Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki internet Table Yandak, nuyu naa leen, di leen siyaar, di leen jaajëfal, di leen docteur du kontaan si yéen. Du nuyu képp ku ñu bàyyi xel ci biir réew mi kasalika ca bitim réew, rawatina xarit yi ak soppeek am jàmm yi. Di wax ne da nga bees si seen bi, bul xaar, abonné, vidéo bu ñëw ngeen mën ko daal di seetaan. Boo pare bul fàtte aimé vidéo bi, day tax ñoo xam ne yéen ñuy bàyyi xel bu baax. Mbokk yi, jëlee vidéo yi ngeen di ko partagé, di aimé vidéo yi, da ci am solo trop. Rawatina yéen ñi nga xam ne nag yéen ñuy bàyyi xel chaque jour ci internet bi, surtout nag seen YouTube Table Yandak. Yow mi nga xam ne dangaa nekk ci réew mi wala bitim réew, foo mën di nekk rek, na nga bàyyi xel ne yor nañ ay kër yu baax yu jaay ay oto, yor nañ tamit lu mel ne ay appartement yu luye ak salon salle de bain ak salon chambre bu ànd ak salle de bain. Am nañ tamit li nga xam ne mooy chambre simple, am nañ chambre salle de bain. Yéen ñi nga xam ne yéen a ko yittewoo nag, mën ngeen a jokkoo waa Table Yandak si numéro boobu affiché ci écran bi. Boo demee ba vidéo bi di bëgg a jeex, da nga ko fi gis, ñu affiché ko foofu. Bu ngeen ñu contacter rek, fu ngeen ko bëggee rek dana leen ko mën a louer. Su fekkee da ngeen a bëgg kër nag spécial, moom it dañ koy jaay tamit fii, moo xam foo ko bëgg rek, fii ci Ouest Foire wala Nord Foire, ba ci Yoff, Ngor, Almadies, ba ci Mermoz, Sacré-Cœur 1, Sacré-Cœur 2, ba ci fi nga xam ne mooy Gueule Tapée. Foo ko bëggee rek, incha Allah dañ la ko mën a daal di jaay. Moo xam kër goo bëgg nag, bu fekkee terrain kese nga soxla, dañ la ko mën a jaay. Su fekkee tamit kër gu pare ensemble nga moom nga bëgg, dañ la ko mën a jaay. Kon contact leen ci numéro boobu affiché ci écran bi. Maintenant tey damay ñëw ci ndoxum siti. Ndoxum siti laay ñëw tey waxtaan ci ak yéen, parce que bari na ci ñoo xam ne Sénégalais yi en 100% dañ may laaj ci ndoxum siti. Ñoom dañ koy amee mais duñ ko xam nan lay manifester, nan la ndoxum siti di manifester ci sa yaram, bu la dalee yan jafe-jafe la la mën a juróo ëllëg. Maa ngi jégalu ne dama soj laa xaw a def nag, moo tax. Ndoxum siti su fekkee ne dafa ne sa yaram, dañuy wax ne ndoxum siti li ko mën a joxe bari na. Ndoxum siti benn bi danga koy donn ci sa waajur bu góor wala sa waajur bu jigéen wala sa maam ju jur sa yaay wala sa maam bu jur sa baay. Su fekkee ne donnoog ñooñu noonu, donnoog ñoom nag, mën na la dal ci côté boo xam ne su fekkee da nga amoon rab bu soxor wu newoon si yow, Yàlla dimbali la ngay dem ba tàggoog rab wa, virus bi mu bàyyi sa yaram mën na la indil ndoxum siti. Dafa am ay tooke yoo xam ne da koy bas sa yaram. Tooke yooyu muy bàyyi sa yaram nag mën na la indi feebar bu ne, mais mën na la indi tamit ndoxum siti. Léegi siti feebar la doomu aadama la, dañ naan sénégalais en 100% ñëpp amee ndoxum siti. Loolu lu wér la, am na, mais dañuy wax naan ndoxum siti bii daa baax, bii bon. Ndoxum siti moo amul benn bu ci baax. Ndoxum siti amul benn boo xam ne baax na ci. Léegi nag ndoxum siti su fekkee bi nga tollee xale jëm mag la tuuti, da ngay sentir ne sa yaram des fois day tàng, maanaam du tàngoor woo xam ne yow da nga koy yëg, mais kenn moo ñëw nuyu na la, nu la diw sa yaram bi dafa tàng, wala mu kenn ñëw wéeru na la puusal sa yaram nu mu tàngee nag, nga ne ko man loolu pourtant man yëguma ko de, man sa yaram dafa tàng. Ndoxum siti tàngoor mi def sa yaram, yow du yow doo boo bu demul ba sori ci yow doo ko mën a xam bu baax. Taasantaan nag lay doon, tey da ngay ñëw suba mu dem, bu boobaa ma ngay manifesté wu ndànk-ndànk, doo ko xam nag. Des fois nga sentir ne ndoxum siti mi, nga sentir ne nga néew doole lool, nga sentir ne da nga néew doole, te yow yaa ngi lekk, yaa ngi naan, yaa ngi def lépp, sa dara manqué wut, mais yow sa jëmmu bopp da ngaa néew doole. Boo dox mën na luy bëgg a daanu, néew woyof toy, da ngay oyof, da ngay woyof toy toy, surtout nag ci góor ñi. Ndoxum siti su fekkee ne tamit dalaa sonal yenn sonal yi, maanaam da nga def ba sentir ne mi ngi tàmbali ñëw bu baax. Fi nga koy gën a xamee mooy su fekkee góor la, da nga gis sa awra bi nam daan màggee dootu ko màggee, awra bi nam daan toll dootu, da ngay seen teel gis ko muy wàññeeku. Bu dee jigéen la, da ngay sentir ne moom yaramam day tàng fu mu toll di xasan, suy xeesal muy génnee ay heure, su xeesalul mu gis yaramam bi day diis, mu ñu naan ko dangaa taayal ak doo liggéey ak Yooyu yëpp fekkee ne ndoxum siti moo ko def, ndax ndoxum siti bu la jàppee doo mën sa cër yi du bàyyi bàyyi goo mën a liggéey yéen liggéey. Du yëg bànneex si góor, maanaam da koy jural des fois même buy sëy borom këram da ngay sa du yëg bànneex daal, nam ca war a yëgee, nam ci daan yëgee bànneex rek day seet na dootu ko ci mën a yëgati bànneex. Muy feebar bu bon. Day dem ba benn instant moom ndoxum siti mi day yàq njureel gi, maanaam dootu mën a am doom normal, wala kon am doom bi day soree, day am doom toog ba mu am 2 at ba 3 at mu door a mën a am baat. Ndoxum siti moo ko def bu dee jigéen la. Bu dee jigéen la tamit ndoxum siti day xar tànk yi, mu dem ca xeeru tànk yi di joosoo yu kenn xamul, keroog mu gën a joos keroog la tànk yi gën a mën a xar. Boo récupéré woon tànk yi ni mel, xool day gis xar gi muy xar day jéggi dara. Bu dee daal dugg ci sànke sax day toog bu yàgg, day yeewu doon gis sànq bi lema si tànk yi, parce que xar gi muy xar moo koy sabab. Loolu ndoxum siti moo koy def. Moo lay jural tamit sa yaram yi di xasan. Da ngay sangu ba noppi nga génn sa yaram yi di xasan, ngay wokkatu di wokkatu di wokkatu. Des fois mën ngaa woo seen waa kër yëpp ñu tiim la di wokk. Man na loolu sax day dal sax xale yi. Bu ko defee ñu ne ko da ngaa réew ak saabu bi ma la sang ak fekkee du dara, ndoxum siti mi moo ko attaqué, teel a attaqué te xamoo ko. Bari na Sénégalais en 100% ñu mel lu mel noonu moo leen arrivé. Day laal tànk ak tout tànk yi, maanaam ñi nga xam ne dañuy door a judd am ay 4 ans jëm kaw sax, da nga si ñooñu yaay wokkal ma sama yaram yi, yaay wokkal ma, wokkal ma. Bu ko defee nga ne ko da ngaa réew, jugal fii, fekkee ne ndoxum siti la, mais mu xamul moom lu ko dal, te yow mi nga xam ne yaa ko jur tamit xamoo lu ko dal. Bu dee mag la tamit di góor noonu la koy def, day xasan yaram yi. Léegi nag bu dee jóge naa ci jigéen ji, damay ñëwaat ci ku góor gi, ndax damay laal fii laal fii. Bu dee ci ku góor kee, bu ñu seetloo ara awraam day dellu, waaye bu xëyee day gis deret ji day gën a manqué, muy gën a dellu, muy woyof tooy di néew kàttan. Mu jàpp ndigg li nag, day metti ndigg li temps en temps, day metti ndigg li des fois ndigg li dal, wala bu sëggee sëggaay bu yàgg day yéex a sigg, balaa sigg day metti ci moom pour moom. Léegi nag mu jàpp si di tànk yi di ko nagamal, su toogee toogaay bu yàgg buy jug day nag oh jug, bu dem loolu sax jigéen day dal sax jigéen ñi, day onk ba jug, wa ilaa bu jugee tànk yi na sadd kadd kaddeeral, muy crampe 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 ba mu yàgg mu dal. Ndoxum siti da koy def. Wala su fekkee entraînement kat la, day daw di daw di daw yàgg tànk bi seet ne tës crampe, mu crampe crampe ba mu yàgg mu jugaat mu dal mu dem. Loolu ndoxum siti da koy def, da nga ciy teel a jóg. Ndoxum siti da koy def, problème mu sidit da koy def, problème mu sidit. Mais ndoxum siti mooy lépp rek, boo dindee ndoxum siti mi rek lépp dañ incha allah. Ndoxum siti bu la dalee da ngay nooy, maanaam da ngay yow da ngay gis da ngay toll 30 40 ans, mais da nga naan la cax sa cër yi naan la cax, mën na cëri jigéen. Ñu naan la yow góor bu dox day dëgër, booy dox naan koyof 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 koyof, ñu naan yow sa góor bu dox day dëgër rek, de di la xas. Su fekkee ne yow li nekk si yow, yow yaa ko xam. Waaw, bu fekkee ne yow li nekk si yow, yow yaa ko xam. Ndoxum siti lay day mooy nooyal sa cër yi, te cër yi booy dox muy laccax laccaxi, doo ko sañ a bañ, ku sañ a bañ sañ a nangu. Yow da ngay xam ne yow nii nga mel neexu la, mais xamoo li la ko def. Waaw, kon nañ bàyyi ñaari sénégalais yi dañu bàyyi tàmm kuñ gis rek mu mel yenn melikaan rek ñu bëgg koo critiquer. Ñun dañoo gaaw ci critiquer trop. Nit ko bala nga kaa critiquer da ngaa war a xam ba xam lii muy def ndax moom ci moom moo ko tay wala déet. Mais léegi sénégalais lu ñu def ñu ne ko yaa ko tay. Voilà. Ndoxum siti bu la jàppee sa yaram ba sa yaram day jigéene, maanaam sa yaram du dëgër, du nuru yaramu góor, du dëgër, du dëgër aussi, sa doxin du dëgër. Te loolu lépp ndoxum siti da koy def. Te pourtant dañuy gis góor di dox doxin mu ñàkk fayda, ñu naan ki daa ñàkk fayda, xool ni muy doxee, wala ñu naan ko kii daa jigéene, du lu ne ñu dugg ko wax. Te pourtant ndoxum siti bu la jàppee ba jàppale dëgg-dëgg, sa cër yi du dëgër, cër yi du normal. Surtout nag bu demee ba tàmbali di jaxasoo ak deret, dañuy gis koo xam ne day sew a sew a sew a sew tuuti tuuti, ndax heure ndoxum siti bu la daal heure boo xëyee lay gën a ŋàcc, Heure boo xëyee da ngay gën a jeex. Lii may wax nii nag, su fekkee ne lu dëgg, xëy na kum dalut da nga gis koo xam ne da nga ne ah kii kon diw ma naan ma gis daan ko xas naan ko sa doxin wala ma naan ko kii dafa tuuti, kon li boo demee daal ndoxam siti, xaaral ma tegal ko vidéo bi. Yéen ku ma seetaan te dalu leen wala li may wax ne ko si yow, du ñàkk nga gis comme daal. Te bu dul dëgg it bindal leen ma ko ci commentaire. Man dawuma taayu, te bu ngeen ma ko wax ne du dëgg damay jàng jiwaat ñëwaat, mais du ma tax a bàyyi, du ma découragé wu, ndaxte doomu aadama yi laa nekkal te ñoo may gindi di ma teg si yoon. Su ma defee lu noonu ba ne ma lii lu dëgg, damay bàyyi xool wala ma contacté leen ñu leeral ma la ca am, ma doxal, ma continuer sama liggéey. Li Sëñ Bàmba waxoon tubaab ba nag, xare di daw te jeexagul jëru ko, ndax xare la nga def daw mënoo ko, la nga def dee mënoo ko, jaloore borom da koy nettali. Man yàgg yàgg maa am ndam sa kaw. Man nag yéen ubbil naa leen porte yépp. Liggéey bi may liggéey gis ngeen ko, fi may jaar gis ngeen ko, li may wax yépp gis de yéen a ngi koy dégg. Ngeen xam ak ngeen ñàkk a xam, ngeen wax ak ngeen ñàkk a wax. Am na ñoo xam ne nag dañ même bu ñu jëlu ci garab sax dañ may contacter, remercier ma, ma kon ma ngir ma gën a góorgóorlu. Loolu nag sant Yàlla laa ci am, parce que du sama xam-xam, du sama leen, Yàlla mooy jox doomu aadama li ko neex. Kenn ku ne ak la ko neex. Ñii dañu am xam-xamu diine, ñi am xam-xamu àddina, ñi am xam-xam bii, kenn ku ne ak sa xam-xam, kenn ku ne ak la la Yàlla may. Moo tax kenn ku ne rek la la Yàlla may na nga ko nangul sa morom boo bëggee noppal. Kon loolu moom la mën a la ndoxum siti di mën a fajoo ci doomu aadama. Bari na nag yu bari des na, mais nag chaque jour dañuy def vidéo bu yem rek, ëllëgee ñu toogaat benn instant ñu gëstuwaat defaat benn vidéo bu yem, parce que lépp li ci ndoxum siti lépp bu ñu ko bëggee def ci benn vidéo dana gën a gudd te day gën a lii. Kon ndoxum siti yéen ñu koy teewoo bi ngeen ñu contacter, incha allah danañ leen ko fajal ci nu mu gën a wéree. Raxasate ndoxum siti ne dafa naqaree faj, mën na la topp ay at, moo tax moo dafa naqaree faj. Ku koy faju nag doo yàkkamti, soo yàkkamtee da nga jeexal sax xaalis te doo wér, te li muy bañ it doo ko bàyyi. Li muy bañ it dinaa si dikkaat ak beneen vidéo. Jërë ngeen jëf, bari na.